كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala ci turam yu sell yi ak melokaanam yu kawe yi, Yàlla noonu Yàlla boole defal tawfiqi àdduna ak tawfiqi àllaaxira, te may ñu xusnul xaatima insha Allah fi dunya. Ci ñetti baat rek ñu fàttali sunu bopp, ginnaaw bu ñu santee sunu Borom, sant mbokk yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon tey ziyaar si ñu, ñaan Borom bi tabaraka wa taala Yàlla Yàlla nangul leen seen ziyaar, te lim jige ci aw yiw ci jullit bu ziyaara ji mbokkum jullitam, Yàlla na ko sunu Borom tabaraka wa taala defal leen. Xam naa li may soññ sama bopp di leen ko soññ rek mooy ñoo ngi toll ci 2 fan ci weeru Shaabaan, kon daanaka ay fan yu néew a néew moo ñu dese ñu dugg ci weeru koor, wala 3 fan ci weeru Shaabaan, kon ay fan rek moo ñu dese ñu dugg ci weeru koor. Weeru koor nag, comme niñ ko xamee, weeru ngëneel la, waaye nag weeru alquran la. Waxtu wi tembe bokk na ci fàttali yi gën a dal yi nga xam dañ koy fàttali aji gëm Yàlla, mooy mu wutal ab programme boo xam da koy jegeel alquran, téere Yàlla bi. Wut benn programme boo xam day tax nga jege alquran ci di ko jàng, di ko nafar, di ko settantal. Su fekkente ni programme boobu nit ki ma nga ca woon, alhamdulillah, mu sant Yàlla tabaraka wa taala. Waaye bu fekkee nekku ca woon, na yëg ni mag ñu baax ñi ñuy roy muy salafu saalix, ñoom bu weeru Shaabaan mosaana toll fii dañuy waajaat ngir alquran. Loolu nag ku ko dégg dafay mel ni kon jullit daa sàgganoon ci alquran ba weer wi ñëw rek muy profité ci alquran. Fekk mbir mi demeewul noonu, déedéet. Mbir mi ni mu demee mooy alquran joxoon naa ko programme comme ni ma joxee yeneen jaamu Yàlla yi programme, waaye nag bu weeru Shaabaan dugg see ñu dëgmal weeru koor nag, damay wàññi ci yeneen programme yi jox ko alquran. Mbir mi loolu lay tekki. Ñu bari nag dañuy juum ci dégg-dégg bi, foog ni maanaam salafu saalix ñoom dañoo daan sàggan ci alquran ba weeru koor dikk rek ñu daan daw song ko. Fekk déedéet, ña nga ca woon àllub neen. Waaye nag bu weeru kooru dikkee, yeneen programme yi ñu yore woon yépp la ñuy wàññi, yañ ca mën a bàyyi ñu bàyyi ko, yañ ca mënta bàyyi ñu wàññi ko, daal di koy jox nag téere Yàlla bi di alquran. Kon maa ngi soññ sama bopp, di leen soññ ñu góorgóorluwaat bu baax a baax ci gën a gaaw jege alquran, jege nit ki nam ko manee rek. Bu fekkente ni mën nga xisib par bis nga jàng ko, loolu de lu baax la. Ku mën ñaari xisib, loolu lu baax la. Ku mën ñetti xisib, loolu lu baax la. Ku mën a fexe ba mën a jàng juróom-ñaari xisib par bis, moom kooku ci jàmbaar yi la bokk. Waaw, juróom-ñaari xisib par bis moom, ku ko mën a fexe di ko jàng, kooku moom ci jàmbaar yi la bokk. Ndax bu ñu arrière ay at ci ginnaaw, salafu saalix seeni jàmbaar noonu lañ meloon. 7 fan yu nekk daanaka da ngay gis ni danañ jeexal téere Yàlla bi tabaraka wa taala. Waaye jàng ga ca gën mooy jàng ko ànd ak teewlu ak settantal. Jërul yàkkamti, jërul di jàng lu bari, bëgg jàng lu bari tax nga yàq alxuraan bi, déedéet. Waaye wutal programme bu yem rek, kenn ku ne yaa xam la nga man, ndax nit ñi tamit jafe na nga tënk leen ci benn programme, ñoom ñëpp ñëw tënku ci, ndax nit ñi bokkuñu. Moo tax kenn ku ci nekk ak programme boobu. Moo tax salafu saalix boo seetloo ñoom ku nekk ak programme boobu daan yore. Li ko waral mooy nit ñi bokkuñu, programme yi bokkuñu, yitte yi tamit bokkuñu, ndax liggéey yi sax bokkuñu. Te liggéey yi day def jeexintal ci nit ki ni muy amee jot ak ni mu koy ñàkkee, ni muy amee jot mën a teewlu alxuraan ak ni mu koy ñàkkee. Kon maa ngi soññ sama bopp, di leen soññ ñu góorgóorlu bu baax a baax ci téere Yàlla bi, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala an yaj'ala alquran al-azim rabia qulubina wa nuura sudurina wa jilaa ahzanina wa zahaba humumina wa saaxir wa xayr jannati naim. Di ñaan Borom bi tabaraka wa taala yàlla na Yàlla dimbali ñu ba ñu bokk ci ñi nga xamante ni alquran daf leen di gunge ëllëg ci seen bàmmeel, waaye day nekk leer ci seen bàmmeel, waaye tamit daf leen di dimbali ba buñ dajeek seen Borom tabaraka wa taala mën a am ramuk alquran.
Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Jazakumullahu xayran. Léegi man li may laaj mooy koo xam ne xëy na tamit ndax daa xaw a yàccaaral tuuti, ñu koy waxee, xëy na bu baax gise ngeen jéggal ma, kooku nan lay def ba mu mun a labbaliwaat, boobu dana mën a farlu si jàng?
Waaw, la jiitu jullit di def ko moom mooy ñaan, ndax wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Maanaam ñaan, ndax ñaan boobu ñuy ñaan ci ginnaaw julli, allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, li muy tekki mooy nit ki moom mënul jaamu Yàlla baa mu defee ko ni mu ko bëggee lu dul suñu Borom tabaraka wa taala moo ko dimbali.
Mooy jàpp na.
Allahuma, yow sunu Borom, a'inni, Yàlla nag ma dimbali, ala dhikrika, ci di la mën a fàttaliku, di la tudd, wa shukrika, ak di la sant, wa husni ibadatik, ak di la rafetal ni ma lay jaamoo. Loolu saa boo jullee ba noppi da nga koy ñaan. Kon li muy tekki mooy la ngay wut, programme bi nga njëkk am mooy ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu dimbali la. Soo jógee ci ñaan nag ak farlu, ndax nit ki mu yittee àdduna su ko amee sax day farlu jëm ca, dox ay jéego yu am solo jëm ca. Bu ko defee wut programme boobu, kenn ku ne moo xam, comme ni ma ko waxee rek, ku nekk moo xam lan moo gën a woyof ci moom ci par bis mu am ko, mu fexe jël ko. Waaw, loolu daal la ñuy dégg suñu bopp. Wallahu taala alam.
Manhaju salaf wa daawatu ilayhi mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, muy salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalix. Te Alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, kenn ku ne fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu Borom subhanahu wa taala.
Mooy Alquran ak sunnas Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaahu sahaaba.
Te woote jëme ci kër, aduna bi xejul ci kër abadan. Woote jëme ci sant, am na ñu amul sant. Woote jëme ci réew, munul giide ñëpp. Woote jëme ci qabila, maanaam aw xeet, am na ñeneen ñu xamul ne sax xeet boobu am na. Kon yooyu yëpp xat na.